Mbokki Sénégal, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen chaîne Voix Libre TV, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii nga xam ne moo di kër Cheikh Baye Mbaye Niass al Kaolack, muy def liggéey bu ama am solo ci diwaanu Kaolack Ndangaan, rawatina fi nga xam ne moo di Medina Baye. Ñu ñëwoon nag daal di ñëw xool si ñi nga xam ne ñoo di gan yi. En plus ñu fekk fi muy def li nga xam ne moo gën a am solo, mooy que ñi nga xam ne tey jii nii que seen loxo jotul seen ginnaaw nga leen di jàppale. Lii ngeen gis ni yëpp ay ceeb la ak ay diwlin ki nga xam ne moo di Cheikh Baye Mbaye Niass daal di koy jël di ko dimbalee ñi nga xam ne rek mooy que ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Te lii dafa nekk benn acte boo xam ne moom la nit ku nekk ci li nga mënee ci loolu noonu ngay jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk sa wet. Mu nekk benn acte boo xam ne acte bu ama am solo la, ñu daal di bàyyi sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu ngi nii kër Serigne Mbaye Niass al Kawlaxi, nga xam ne dafa nekk kenn ci njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima, nga xam ne ñun ñii, man mii di wax nii, kenn laa ci moom di wëllëree, nga xam ne lu mat 35 at maa ngi nekk ak ñoom. Seen kër gi fi laa yoroo, fi laa jàngee ba pare ñibbi, waaye wëllëre googu nga xam ne Maulana Cheikh Ibrahima Niass noonu la sañce woon pays bi, nga xam ne Baye Mbaye nga xam ne sët la ci Maulana Cheikh Ibrahima, nga xam ne taxawaay boobu nga xam ne maamam moom la am Maulana Cheikh Ibrahima, ci taxawaay boobu rek la nekk. Te mën naa wax ne ci semaine bii ñu génn, amagul 15 fan, mu ngi nekkoon ci vacances culturelles bi nga xam ne mi ngi doon def reboisement, def ay njëmbat garab, di ko may daara yi, di ko may école yi, di ko may internat yi, di may jàkka ji, fenn fu nekk fi nga xalaat ne war nañ ko fa def njëmbat garab, ma nga ca. Te mi ngi ci tool yi, mi ngi ci social bi nga xam ne lii mooy troisième édition nga xam ne mi ngi koy taxawal fii ci dëkk bi. Waxtu wii bu jotee, néew di doole yi dañuy am ay gan, nit ñi dañuy jóge fu nekk ci dëkk yu fasanti ko yi di ñëw ci kër yi. Waaye moom Baye Mbaye at bu nekk, xataa li jiitu sax muy def lii, moom day jël ci ay propre moyen di dugg ci kër yi, di dimbalante ak jaamu Yàlla yi, di xool ñi nga xam ne nii am nañu lu ñu fu ñu dalal seen i gan yi, mu wutal leen fu ñuy dalalee seen gan yi. Ñenn ñi nga xam ne dañuy am ay manquement ci wàllu ceeb, wàllu diwlin, wàllu suukar, loolu xam nañ ko ci moom, mat 15 at mi ngi koy taxawee. Kon tey bu ñu ko gisee tey mu mën a ñëwaat tey di taxawee lii nga xam ne ci Yàlla la jógee te ci Yàlla rek lay dellu, Serigne Mbaye Niass jël ko di dugg ci kër yi, def porte à porte, kër bu ne mu dugg fa, xool ñi nga xam ne dañoo néew doole, mu yëkkati ceeb ak diwlin ak suukar ak li muy àndal lépp, kenn ku ne mu jox la ko. Loolu Baye Mbaye daal mi ngi koy taxawee taxawaay bu rafet nag. Nag ñun société bi Sénégal tey, surtout Kaolack yi nga xam ne mooy.
Gis nañ ki nga xam ne moo di Baye Mbaye Niass al Kaolack, muy def liggéey bu am solo. Liggéey bu am solo bi mooy que ki nga xam ne moo di maamam Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass da doon dimbale ñi nga xam ne moo di jaamu Yàlla yi, da doon dimbale ñi nga xam ne ñoo di néew doole yi. Ki nga xam ne di Baye Mbaye Niass ñëw daal di topp ci tànk yooyu noonu, lan ngay wax ci loolu?
Li ma ci wax mooy rafetlu ko bu baax, da ko ci sant, da ko ci ñaax mu gën cee góorgóorlu. Yàlla mu koy joxe te mu ngi koy def, moom daf koy dolli. Ndax yéen ñëpp gis ngeen ni fi nekk nii, te gis naa ay gone yoo xam ne ñu ngi ñëw di jël ay ceeb, di jël diwlin yi, di jël lépp, mu leen ko jox, te dara taxul lu mooy Yàlla. Ndax Yàlla moom loo ko lebal rek mu fay la lu ko, boo ko joxee juróom mu fay la 10, soo ko joxee 20 mu jox la 100. Kon loolu ñu ko ci sant, ndax am na ñoo xam ne am nañ ko, waaye buñ ko defee seen xol mayut ko ñu def ko. Kon bu ko Yàlla mayee moom lii teraanga ji muy koy jël da ko def ci jaami Yàlla yi, da dem fu nekk, da dem ci tool yi di liggéey, da ànd ak doomu aadama yi, da leen jox. Loolu benn teraanga mën koo gën a màgg. Ñu ngi ko ci sant, da ko ci gërëm. Man de wax dëgg Yàlla, Baye Niass daa Baye Mbaye mii ama fay, kontaan naa ci bu baax, rafetlu naa liggéeyam it, ndax mu ngi dem ci taalibe yi, di dem ci àll bi di bay. Yàlla seetlu na toolam bële, boo fa demee fu mu nekk nii dangay waaru. Jamono bu ne banaana beeg limon beeg léjum boo xam ne bii lu ñuy lekk la lépp nga fa, te bu ko neexoon mu toog fii du ci def dara, waaye Yàlla may na ko doomu aadama yi, muy dem ak doomu aadama yi da def lu nekk, lu ne mu ngi koy def ci ñoom. Yàlla ko Yàlla fay yiwam boobu.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Baye Mbaye ci social rek laa ko xam. Bu ma juddoo ba léegi xàmmee sama loxo ndeyjoor bi sama loxo càmmoñ bi, ci social rek laa xam Cheikh Baye Mbaye Niass.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Am na loo xam ne dinaa ko leeral, du bëgg sax ndeysaan ma wax ko, waaye man dinaa ko wax mu leer tey. Fan yee passé daf ma woo téléphone, ma alaaji na nga def, ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma dafa am suñu benn mbokk moo xam ne de nee nañ ma këram dañ koo coupé courant ba yóbbu courant bi. Moom li tax loolu waxuma ko, wallaahi li may wax nii xam naa moom bëggul ma wax ko, waaye man dinaa ko wax. Ma ne ko ah sëñ bi loolu moom kañ la? Mi ne ma yow fexeel, man maa ngi koy woo waaye jotuma ko, yow fexeel nga oo ko nga laaj ko mbir wi noonu la demee, ma def ci ay ma taxaw ci.
Bi ma ko ooyee moom waa ji nga xam ne moom lañ coupé courant bi, laaj ko mu expliqué ma ni kaa bi, ma oo sëñ bi wax ko, sëñ bi ne ma loolu leer na, bismillah, dinaa ko toppatoo. Ci même jour la sëñ bi toppatoo loolu noonu. Ci loo xam ne ci loo xam ne du tey rek la ko def.
Loolu jëfam la,
Ci ay social yoo xam ne Cheikh Baye Mbaye Niass al Kaolack da koy def.
loolu jëfam la.
Plante yi ñu plante, garab yi nga xam ne moom lañ jëmbat fii ci koñ bi ak yi ñu jëmbat Kaolack laay wax. Wallaay laa lu mu gàtt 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 def na ci 2 millions nangam.
Maa ngi moom ñoo ko wuti woon, loolu kay mën seede laa ci, ñoo ko wuti woon Dakar,
Wallaay laa 2 millions nangam def na ko ci.
boole ceeg dagg yitteem yëpp ñëw.
Yaa ngi dégg? Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey mënu ma taxaw di la ko wax. Bay na tool yoo xam ne mi ngi ko bay fii gannaaw Yangaa nem, dëkk bu ñuy wax Kër Yangaar. Tool yi lu mu gàtt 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 instant bi nii ñu am nañ fi lu mat 7 hectares wala 8 hectares yoo xam ne lépp nag ci pas-pasam la ko def moom Cheikh Baye Mbaye Niass al Kaolack. Kaolack nekk na nit koo xam ne moom laa gis ci nit koo xam ne oyof na oyof koo xam ne Baye Mbaye saa yoo ko ooyee téléphone mu jël la. Wallaay laa saa yoo ko ooyee téléphone lu mu guddi guddi lu mu xat-xat gannaaw mu jàpp mu pare woo la xamal na ne damaa jàppoon ne maa ngi jégalu nangam ak nangam. Wallaay laa ci lii laa xam Cheikh Baye Mbaye Niass. Baye Mbaye du tëj téléphone, Baye Mbaye waxtu woo ko oo mu jël la, Baye Mbaye du silencieux, bokk naa ak nit ñi lépp lu mu am nag. Li gën a jafe ci doomu aadama mooy Baye Mbaye dafa oyof oyof koo xam ne bu ngeen àndoon yéen ñaar tool wala nangam, bu ngeen demee war a lekk nga gis mu raxas dugal loxo mi lekk ne man taalibe laa, doomu taalibe laa, ci taalibe laa yaru.
Lépp la.
Kon tey kooku tey su indee teraanga ju mel nii, lu mel ni gàmmu la xam ne bëri na ñu ko mën a def am ko te munuñ koo def, moom Yàlla tàggatal ko moom mën koo jox jaamu Yàlla yi. Kon buñ taxawee fii dañuy wax ci moom mbaax mbaax yi nga xam ne moom lañ xam ci moom. Cheikh ñun daal li ñuy wax mooy wallaay lazim suñ président bi nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak suñ premier ministre bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko, Cheikh Baye Mbaye Niass mii ku jege askan bi la, ku bëgg askan bi la. Te li nga xam ne yéen moom ngeen oote woon bi ngeen nekkee ci élection yi mooy lu ñëpp bokk ñëpp jot ci, ci lii la ne.
Ci la rek de.
Wallahi ba ma ko xamee ba léegi ci lépp lu ñëpp bokk ñëpp jot ci, ci Cheikh Baye Mbaye Niass ci la nekk. Su ko neexoon lii mu def ko leneen, am feneen fu mu ko dugal, nit du ko teg ba du ko gis, waaye bëgg lu nit ñi lii wallahi ñu ngi koy def taxaw bi ndax def intervenir ci moom, waaye bëggu ko.
Nañ sa social. Ñuy ñaanal nag président de la république Diomaye ak Sonko ñu jàppale la, ndax buñ la jàppale jàppale askan wi. Kontaan nañ ci yow torop. Wasalaam.
Waaye dañuy dellu ci 20 at ci gannaaw rek.
Waaye daal bu kiiwee ci ceebu mbuur bi ba léegi daal nee na daal naa leen jox si daal.
At yi naam mën nañu wax ne bëriwut ci moom, waaye nit dund na 100 at te deful li nga xam ne nii moom ci dundam def na ko, te ñi nga xam ne ñu koy fekk di ko ñaanal Yàlla nag Yàlla guddal fan wi, parce que ku am njëriñ ci société bi la, ku am njëriñ ci askan bi la, ku am njëriñ ci kër gi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom foofu la bokk.
Ma ne mukk, waaye daal xanaa ñu yàkkal leen, xanaa fu ñu toog leen fii daal ñu yàkkal leen fii daal moo mën a nekk, waaye daal dem moom mënta nekk. Sama mag yooyu ñu nekkoon Mbuur ñu ngi caalit boobu ba léegi de. Na nga def, yaa ngi ci jàmm? Waaw,
Ba at yi gënee néew la doon dalal ay gan, boobu amul sax mën naa wax kër, benn néeg la amoon di ci dalal gan yi, nit ñi di jóge fu nekk. Tey këram gaa ngi nii, mbokk yaa ngi jóge Saloum, ñii ngi jóge Dakar, ñii ngi jóge ci dëkk yu fasantikko yi, ñëw fii tey ci nekk, ñëw fekk si Serigne Mbaye Niass fii ci Medina Baye, nga xam ne kenn la ci ñun, ci baax, ci jullite, ci jokk mbokk, ci social bi yemul fii Dakar googu social la ko nekkee guddeeg bëccëg suba ngoon. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla barkeel njaboot gi, barkeel taxawaay, barkeel càkkuteef yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
waaw, yow bismillah. Waaw, bàyyi joxal, jugal jugal demal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Lañ yoo xam ne ñi ngi dëkk ba Mbuur, seen diggante ak Bakary nag sëriñ bi diggante bu ratax la. Te lan moo fa nekk? Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Moo tax bu weer wi tëroo rek, su gàmm gi desee ay 10 fan wala ci 5 fan, 7 fan, ñëpp xam nañ ne jamono neexul, adduna bi léegi ñëpp xam nañ li xew, waaye teewut ñoom bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima ak kóllëre gi nga xam ne dafa nekk seen digganteem ak Serigne Mbaye Niass mii, moo tax dañuy tëj seen kër yi, tëj seen, bàyyi seen i borom kër yi, bàyyi lépp ñëw ci kër gi di xidma. Ba ñu ñëwee boobu ba léegi ñi ngi ci waañ bi, ñi ngi ci lépp loo xam ne ci wàllu kër gi la rek ñi ngi te loolu dara sababu ko lu ko bëgg baay, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Mbaye mi nga xam ne ñoom fu ñu nekk rek dana fekki ay jago mu fekk leen. Du tànqam lu dara nag, tànqam lu dara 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 dara.
Waaw, jim toogal toogal.
Fii ba Saloum, fii ba Karang, fii ba Nigéria, tey kër gaa ngi nii, awsa yaa ngi fi fees dell, ay xale yoo xam ne nit ki ku ñu yaak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne innaka la ala xulqil azim. Jikko mooy jëmmi doomi aadama. Soo gisee nit ñi di jógee ba Nigéria di jël ay seeni doom di ko jox, moom dafa nekk koo xam ne c'est un serviteur, tàggatkat la, defarkat la, dafay tëgg doomi aadama yi. Moo tax kaddu gi daal ñu ngi koy yëkkati jox ko suñu jigéen ñi nga xam ne ñu ngi jógee ba Mbuur, bàyyi jox leen kaddu gi ñu wax ci programme bi nga xam ne tey moo ñu fi taxawal ci wàllu social bi ak bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñu ngi ko teewee fii kër Serigne Mbaye Niass.
Salaamaaleykum waa kër gi. Baye, ñu ngi lay dellu ziar, di la ñaan Bon, ñun fii bañ fii ñëw yàgg na, yàgg na lool. Te Baye Mbaye mii moom maara détail, lu mu def ren, lu mu def daaw xeeb ko, lu mu def da koy xeeb. Ñun bañ fi dalee ñëw, man boobu sama doom xale la, ba tey ñu ngi fiy ñëw, changé wul, wanuñu leneen. Bu ñu ñëwee accueillir bi rek moo ëpp looy lu mu la defal. Accueillir bi, ndax lekk ngeen, ndax naan ngeen, tëral la fu baax. Ndax nit sax da ngay day ñëw ci yow ren déwén nga soppeeku. Waaye koo xamante ne naturel la, mention spéciale la moom. Day defal bàyyi Yàlla yi, di defal diw doole yi. Ñun ñii Mbuur la ñuy jóge, bañ fii dalee ñëw ba léegi Baye Mbaye ni muñ téye njabootam lañ, mu xam ne ñii sama njaboot lañ, mu téye ñu, accueillir ñu nag, jàpp ñu rek. Bàyyi ne dañ koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal wér ak wérle.
Amiin yaa rabbi.
Bàyyi lu mu mën déwén yal na ko, lu mu mën ren yal na ko mën déwén.
Amiin yaa rabbi.
Bàyyi yal na gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Gudd fan rek lañ koy ñaanal.
Amiin yaa rabbi.
État bi nag dañoo bëggoon mu jàppale ko, gën ko jàppale. Ndax nit moom dafay social lay dox. Moom doxul ci ay caaxaan ak yéeg nii. Ku liggéeykat, liggéeykat rek la mën a àndal. Te moom liggéeykat la. Néegu doole da leen dimbali, dimbali doomu aadama yi, mag ak ndaw ñëpp a ngi fi. Mag ñi dañoo mënta wàcc, waaye mag ñi ëpp sax ndaw yi laa la. Ndax nit boo baaxee mag ñaa lay gën a téye ka ndaw yi. Ndaw ñi mën nañ la bañ a xam, mais mag ñi dañ lay xam. Te kii ci baax rek la xam. Baax lañ ko xamal, social lañ ko xamal. Ñun Mbuur la ñuy jóge, ba may jóge Mbuur boobu sama doom xale la, te léegi sama doom daanaka léegi am na 20 ans. Kon lu baax rek la. État bi nag dañ koy doole njëkkal, ndax lépp lu mu defal Baye Mbaye mii rek dañ ko xeeb. Dañ koy xeeb parce que li muy defal Baye, lépp lu mu defal Baye Mbaye, Baye Mbaye ngi defal supérieur kaw li mu koy defal. Xaaru leen, xaarul état, xaarul kenn. Da leen day jàppale néew doole yi, jàppale doomu aadama yi te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Kii def te Yàlla rek tax, boo ko jàppalee war nga ko jàppale, boo ko jàppale wala war nga ko jàppale. Moo ngi nii nag, sama mag Adrien moo ñu fi njëkk a indi, boobu ñun ay xale lañ. Moom mii bu ko neexoon mu ne kat xaaral ma changé Adrien, mais fa mu teg Adrien fa la koy teg. Buy ñëw sali da koy woo. Te nag genn ko lu jëkk gudd na, waaye loo ci laal borom ñëw. Du dëgg. Te Baye Mbaye mi dafa jàpp rek te Yàlla. Yal na gudd fan. Yal na gudd fan. Man nag da mus kii Jomaay, dama lay ñaan nga jàppale Baye Mbaye, nga jàppale ko ba ñëpp fu ñuy dégg, fi ñuy dégg nit ñi dégg ko fa. Ñëpp laa bëgg, moom laa bëgg nga jàppale ko, naka jàppale bu baax a baax a baax.
Bismillah.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar suñu sëriñ, suñu àndoo ci Yàlla, suñu xarit Baye Mbaye. Macha Allah, sëriñ bu mat sëriñ. Ndax li tax sëriñ bu mat sëriñ mooy ñun dañu dëkk Mbuur. Mbuur ku nekk xam na ne ndaw amatu fa. Ndax lan? Ndaw yaa ngi màngaani di dem ci géej gi. Baye Mbaye ne ndaw ñi déedéet, bu leen màngaani dem ci géej gi. Ñun yéen ay ndaw ngeen, ndawu faydu ngeen, di dund ci Yàlla, di dund ci Maulana Cheikh Ibrahima. Te Maulana Cheikh Ibrahima li mu doon dundee mooy bay dundee, bay jariñu sa ñaq. Suñu ndaw yi, suñu waa daayira bi, jeunes yëpp, mu xàllal leen ne leen dem leen bay, ñu gis seen bopp ci mbay bi, mu ñuy encouragé. Kenn ku ci nekk boo amee sa demi parcelle sax mu ne la def ci maraîchage. Kon kooku ku ko jàppale, jàpp état bi nga, Sénégal nga jàppale, ndaw ñi nga jàppale. Te bu ñuy wax social, foofu la social commencé. Ndax ñun ñi ay femmes de ménage la ñu woon di liggéey ci ay tubaab, mais léegi ñun kenn ku ci nekk sa demi parcelle li nga ciy def mooy gas teen, dem di arroser, di bay, rien que pour mën ci jariñu, pour bañ a liggéeyal kenn, liggéeyal sa bopp. Ñun nag bu ñuy wër nit loolu la ñuy wër. Mënoon nañu jariñoo ci benn côté. Lim ñuy jariñoo mooy sëtu Maulana Cheikh Ibrahima la. Lu mu soxla su ko neexoon bu ñu nee bërëngul ñu bërëngul fii ci suba ba ngoon jot. Mais lim ñu sant mooy liggéey leen, jariñ seen bopp, jariñ pays bi, liggéey jaamu Yàlla. Kon kii amuñu fayam ñun. Mënoon nañ di ñëw këram, bu ñu ñëwee këram, ndax kuy dem ci sa kër sëriñ, ñun li ñu jàngal mooy, li ñu xamal mooy lépp lu la war, ndox ma ngay naan sax yaa ko fi indi. Ñun bu ñu ñëwee du ñu indi dara, dara duñ ko indi. Te bu ñuy dem dina làmb poosam jox ñu, boole ci di ñu nemmeeku, di ñu ñaanal Yàlla, di indi njaboot gi yëpp mu ñuy seet. Ñun Baye Mbaye amuñu fay, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Ci barke maamam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko tawasul ci bés bi, lu mu bëgg yal na ko ko Yàlla defal. Ñu ngi ñaan gouvernement bi mu dimbale ko, ndax ñun Mbuur lañ dëkk, xam nañ li am Mbuur. Te kenn ku ñu entouré rek, ku bokk ci daayira Nuurul Basar wala ku bokk ci yeneen daayira yi nekk Mbuur, Saly Joseph, ñëpp liggéey lañu xam. Te lu ñuy liggéey léegi, Baye Mbaye xiir na ñëpp ci tool yi, xiir na ñëpp ci tool yi. Ñas Kumba Dalaay, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ku la jàppale jàppale ndaw ñi, ku la jàppale jàppale Sénégal, ku la jàppale jàppale jigéen ñi. Te ñun loolu rek la ñuy wut. Yal na Yàlla guddal sa fan. Ñi ngi ñaan nag président, liggéeykat lay laaj, liggéeykat baa ngi nii. Ndax kii naan nit ñi liggéey leen lu leen jariñ, kooku mooy liggéeykat. Ndax tey mënoon na xaar ñun luy jógee ci ñun, te bu ñu ko laajee dañ ko koy jox, fuñ ko mënti jëlee dañ ko koy jox.
Ana Amath.
Mais macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk ko, aar ko, sàmm ko, sàmm njabootam, ndax ñun ñooy ay njabootam.
Après nga présenté wax suñu kóllëre Gàmbi nga jógee, nga leeral waaw bi Cheikh Ci Gàmbi la jógee nga.
Yal na Yàlla sàmmal ko njabootu biir gi, njabootu biti gi, Yàlla barkeel ko, Yàlla teg ko ci poste yu gën a kawe yi, ndax bu ko fa tegee ñun ñu tegu fa. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Wasalaam.
Kii ñu bëgg a jox kàddu gi mbokku taalibe la, mi ngi moom mi ngi jógee ba Gambie ànd ak délégation ñëw fii kër sëriñ bi pour ñëw bokk moom bés bi nga xam ne mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amath, tegal paaka bi.
Mu ñëw tey pour ziyaare sëriñ bi, pour ñëw pour feddali kóllëre gi nga xam ne dafa nekk digganteem ak sëriñ Mbaye Niass.
Bismillah.
Mi ngi tudd Amath la tudd, xaaral jox ko kàddu gi. Amath Diallo la tudd. Te bëggoon nañ ko laaj tuuti rek, dañoo génn ci
Ki moom Baye moo ñu boole direct. Dama doon dem ci àll bi di dem Gàmbi, dugg ci benn xur, sama oto bi càng fa, ma forcé nii génn rek, benn àll bu kii xawma ci frontière diggante Gambie ak Sénégal.
Waaw.
Ba kii ko gis ko mi ngi takk benn kii Baye, gisuma kenn, maag benn chauffeur rek. Ma génn ci xur wi nii nii rek, oto bi yàqu. Waaw, kii bi damm.
Amath mii nga xam ne moom lañ bëgg a jox kàddu gi, digganteem ak Bakary yi diggante bu yéeme la.
Waaw.
Sëriñ bi dafa jóge woon Kaolack doon dem di seeti mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk fële ca Gàmbi, jaar ci benn yoon woo xam ne nii fa la ñëw ba ci yoon bi daal otoom am tuuti gàllankoor, te mu nekk yoon woo xam ne àll la, gisul dara, xamul foofu kenn, gisul kenn. Mu jékki-jékki rek mu seen Amath génn ci xuur bi di ñëw, mu gis mu takk photo Baye, moo ne moom sëtu Mawlana Cheikh Ibrahima la. Baye tàggatal ko Baye mi nga xam ne ci moom la bokk, indil ko ko pour mu war a dimbalanteeg moom. Kóllëre gi foofu la jógee, mooy sabab tey mu jógee ca Gàmbi ñëw fii ànd ak délégation ñëw ziyaare ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag dañoo jóge ci ñaari semaine ci gannaaw ci li ñuy wax ci social bi mu nekk, nga xam ne moom ci mbay rek la nekk, dundam yëpp mbay la. Parce que dañuy wax ne sëriñ la, surtout Mawlana Cheikh Ibrahima la, waaye yemul ci rek ne moom sët la naam, moom dafa ne daal moom dafay dund di dundal, te li mu war a dundee kullu wa sharabaneen yaa ayyuhal lazina amanu laa taakulu riba, moom foofu rek la teg tànkam.
Allo, aleykum salaam.
Su yeewoo fajar day tàggat xale yi ñoom ñëpp ñu xëy dem ci àll bi, bu nekkul ci maraîchage bi mi ngi ci tool yeneen yi nga xam ne fi ne ñëpp xam nañ ne Saalum ñu ngi ci waxtu nawet, nit ñaa ngi ji, waaye heure yi bu nekkul biir Saalum rek ñu ngi ci yeneen tool yi ci dëkk façonte yi.
Xanaa jaaxle rek. Daa am fu ma dalal sama gan yi. Seen liggéey laa waxoon ak njëriñ.
Amath nag dafa ñëw fii tey ñëw ziyaara si ñëw sëriñ bi, dañ ko bëggoon laaj Amath, ñu jox la kàddu nga wax sa diggante ak sëriñ bi ak kóllëre gi nga xam ne moo nekk sa diggante ak sëriñ bi.
Nee na yaa ko ci dimbali.
Asalaamaaleykum sëñ bi. Maa ngi nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sëriñ bi, maa ngi koy ziyaare, maa ngi koy ndokkeel. Sama kóllëre ak sama diggante ak moom lu yàgg la, depuis 2010 la woon, depuis 2010.
Dama doon wax ma yónnee la mbuur mbuur yi ñëw.
Yàlla def nag bu muy jógee fii di dem Gàmbi di nemmeeku ci taalibe yi, xaw ma ko, xamul ma. Dafa ñëw ba dugg si biir xur yi, oto bi bu muy génn, oto bi si deux cent yooyu noonu la oto bi paan. Léegi nag mu raam nag ba ñëw si dëkk bi, fekk ba man dëkk bi yëpp man kenn man maa toog noonu si penc bi noonu si ron tas yaa yooyu.
Waaw.
Mu fekk ma foofu saafanteeg man ba pare. Waaye bi mu seetee maa ngi takk photo baay bi te mu nuyu ma, mu laaj ma, ma ne ko man Amath Diallo laa tudd. Mu laaj ma foo dëkk, ma ne ko fii. Ma laaj ko foo dëkk, mu ne ma Medina Baye. Ma saafanteeg moom, joxanteeg moom loxo, siyaare ko bu baax. E ci laa ko wax ne na man de sama sëriñ fa lañ nekk. Waaw, ci lañ amee kóllëre sama diggante ak moom ba tey, bàyyiwul ma benn yoon. At bu ne mu ngi may nemmeeku, bés bu ne mu ngi may nemmeeku. Man itam heure boobu jamono june danaa fi ñëw gàmmu. Ñaari at yi nag laa ñëw gàmmu fi. Booba nag damaa ngi dama fan yi maa ngi at yi maa ngi Gàmbi. Kii moo tax daal daanaka sama diggante moom mu xaw sore tuuti, waaye kii ku baax la. Kii man li may wax rek, Man kii aw ma daal lu may wax sama diggante ak moom lu dul rek ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla gudd, Yàlla ko fi Yàlla yàggal daal.
Amiin yaa rabbi.
Loolu rek laa ko fi ñaanal.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
لما